Mënoo tekki, mënuloo liggéey lu baax, mënuloo sottal dara sa àdduna tànk gëm-gëm yi nekkul ci yow mu jiitu. Loolu mooy nga xam sa bopp, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm ak naka nga fay demee. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la seen frère Ibrahima Kamara si sàkku xam-xam Nipo Knowledge is power. Tey dañuy fas yéene waxtaane point yu am solo, ndax ba léegi ñu ngi ci cadre naka la ñuy def ba améliorer suñu état d'esprit, nga xamante ni dañuy jàppale ñu gën a mën a xam naka la ñuy affronter suñu life chaque jour, ban état d'esprit ngir mën a am résultat yi nga xamante ni dañ ko war a am. Ndax li nekk ci kaw àdduna kenn moomu ko ku dul ñun, te li nekk ci kaw àdduna ku ñëpp xaj nañ ci quoi. Te li may wax mooy àdduna ginnaaw jaamu Yàlla, dañoo war a defar suñu àdduna, baaxal suñu àdduna mbokk yi, ndax même loolu sax da lay gën a yombal sa jaamu Yàlla. Àdduna bi tey fi mu toll, boo ñàkkee lu bare day métti quoi. Donc dañoo war a fexe am, parce que li fi ne ñun ñoo ko moom, boo ko jëlul tamit keneen moo koy jël. Donc ma wax ni li ñu war a def mooy lii dafa war a leer ba pare quoi. Li jiitu, ay jullit lañ. Jullit dafa am ay jikko yu kawe, jikko yu baax, jikko yu rafet. Borom xam-xam yi chaque jour ñu leeral ko. Beneen bi mooy en tant que sénégalais am ay valeur yoo xamante ni léegi sax dafa dem ba daanaka dootoo déggate ay nit di toog di ko waxtaane. Valeur yooyu ñun bi ñuy gën a nekk xale, nga xam ni mag yi, yenn mag yi ñu ngi fi woon, dañ ko daan foo toll da nga daan dégg, moom lañ daan wax, da nga ko daan dégg tout le temps sa nopp: ay jom, ay fulla, ay fayda, ay ngor, waxkatu dëgg yu demee noonu. Mais léegi yooyu noonu daanaka mooy dafa raar sax pour nga dégg ko sa nopp. Beneen loolu mooy Sénégal. Beneen bi mooy nga jël Afrique. Afrique autant dafa occupé woon position bu kawe ci àdduna. Afrique autant moo nekkoon ci kanam, parce que Afrique jamono yoo xamante ni ay moyen âge la woon, ay 10e, 11e, 12e, 13e siècle boobu, gëstu leen ngeen xool àdduna bi fan lañ tolloon, yeneen réew yi. Jamono jooju Afrique ñu ngi nekk ci ay université di jàng xam-xam, di gëstu. Jamono jooju Afrique ñu ngi yor ay royaume yu mag, ay empire yu mag yu organisé, yu amoon ay liggéey, ay industrie, yu amoon métallurgie. Afrique jamono jooju maanaam ñu ngi nekkoon ci médecine, philosophie, astronomie. Loolu bi ko tubaab bi xamee yàggul. Loolu ñan la? Nit yi la woon, c'était les Africains, nit ñi nekkoon Afrique. Ça veut dire nit ñi jamono jooju ñoo amoon niveau. Léegi ñun nag dañoo war a xam ne ci ñooñu lañ bokk ñun. Donc dañoo war a fexe delloo ci standard yooyu, jéem a amaat niveau. Mais loolu foog mu leer ci sa xel que ni yow doo como, wala bokk yow bokkuloo ci xeetu como. Donc war nga mën a delluwaat foofu. Fan lay jaar? Du feneen fudul defaraat suñu mindset, defar xel, defaraatee ni ñuy gisee mbir yi ngir jóg ci suñu bopp. Li jiit mënul nekk nag lu dul dafa am teewlu, lu ñuy wax teewlu, conscience. Nga teewlu mbir yi, xam yaay kan, taxaw ci li nga war a taxaw. Parce que boo ko deful da ngay tëñëx tëñëx ji dem. Xam nga nit mënul ñàkk def dara. Souvent surtout ñun waa town, booy town yi, dañuy def ni rek pour def, dañuy dem ni rek fu ñu ngelaw bi jëmale ñu dem. Amuñu benn cohérence ci li ñuy def. Tey dañuy def lii, quelque temps après ñu def lii, quelque temps def métier bi, quelque temps après def lee ne waaye business bi duñ def dara loo xamante ni dëgër nañ ci dëgg-dëgg. Te nit lu muy def bu ci dëgëree am résultat. Jël exemple kenn ku jóge feneen, ñenn ñi ñuy jóge feneen, par exemple soit jóge à l'extérieur du Sénégal, wala parfois sax ci biir Jolof la ñuy jóge ci biir town bi ñëw wàcc ci town ñëw. Dañuy ñëw, business bu ndaw la ñuy jël, nekk si ak fulla ak fayda, nekk si, duñ caaxaan, fulla ak fayda, xëy si nekk si, nekk si. Quelque temps après da ngay jékki-jékki gis ñu andi la résultat yu mag, parce que ñooñu ñooy jékki-jékki par exemple di yaxantu, di jaay jaay yu sew. Ñooñu ñooy jékki-jékki bis Taxawal nekk ay commerçant yu mag. Yow boy town bi ngay dem si ñoom ñu lay lebal ak yu demee noonu. Mais yow boy town bi, fekk na si diggante boobu def nga ay quatre métiers, cinq métiers, wala dugg nga si ay trois, quatre business, bu nekk nga dugg si génn. Yooyu moo war a jeex quoi. Mais loolu li mën a andi boobu changement mooy foog li ñuy def mu leer suñu bopp avant ñu koy def. Foog ñu xam fan lañ jëm, jéego yi ñuy teg yan la, ak jéego yi ma bëgg a teg lan moo tax ma koy teg. Exemple, yow nga xam ni man mii instant yi nii, ok, dama war a job, mais lu tax may job dafa war a leer ci sa xel. Job bi may job, ban position laa ci war a am? Comme booy wuy xëy atelier nii rek, demee atelier di xoolee, xam nga lu sew luñ ko jox mu dóor, def lu sew ñibbi, coolul quoi. Mais warul demee noonu. Mais li ngay boo amee objectif ci sa mind, boo demee da ngay xam nga da ngay hardcore ci li ngay def, def ko serious, nekk ci. Boobaa di nga motiver. Li ëpp solo, motiver ak discipliné. Mais loolu conscience moo koy joxe lu leer. Boo ko amul, da ngay dem ni rek pour dem, après perte temps mooy andi. Ñenn ñi dañuy dem ba mu yàgg, après ñu changer métier, dem ci beneen affaire. Donc ñu bàyyi loolu xel, ñu jéem a leeral objectif yi suñu mind balaa ñuy dem. Mais ginnaaw pour objectif bi mën a leer, foog nga xam yaay kan quoi. Xam yaay kan bi mooy nga xam lan moo la war. Ok, man la, sama yaay ak nii ci kër gi, sama papa exemple mu ngi magal, sama rakk yi ñii war naa leen mën a jàppale d'ici quelques années. Loolu bokk na ci xam yaay kan. Xam ni yow da nga war a mën a andi résultat bu leer. Par exemple, yow nga xam ni yow t'es un Africain, da nga war a sigil Afrique. Nga xam ni yow jullit nga, te jullit, Yonent bi salaa salaam moo ko wax, nee na jullit bu dëgër moo gënal Yàlla jullit bu nooy. Donc da nga war a mën a am, boo amee da ngay taxaw jàppale sa famille, jàppale islam, jàppale ñëpp, nekk ndam. Ngay nekk ndam pour ñëpp quoi. Ñëpp dañ lay ndamoo, ne nga neex a doomoo, neex a bëgg, parce que dañoo war a ñafe pour am am bu baax. Muy noonu, xam sa bopp, xam sa objectif, taxaw si, nekk si, bañ a bàyyi. Da ngay dëgër këcc su boobaa. Discipline ak motivation ngay boole dëgër, parce que sa objectif la fa leer si sa mind, doo nangu lu la détourné. Loolu moo andi exemple bi ma joxe sànq. Kaay bu ñu ñëwee jot town di job, yor seen affaire di pousse di kii, boo leen bëggee caaxaan loolu duñ caaxaan, dañuy liggéey, dañuy teel a tëdd pour mën a teel a xëy. Tey boo ñëwoon bëggul bëgg leen def loo leneen, dañuy bañ, duñ ko nangu def. Loolu lan moo ko waral? Parce que ñoom li ñuy def dafa leer seen mind, ñu motiver, discipliné si li ñuy def. Même bu méttee, day métti au début, parce que souvent ñenn ñi am na si ñoo xamante ni duñu am sax fu ñu fanaan au début, wala si am na ñoo xam ne ñenn ñi ay pousse-pousse yu diis la ñuy yor, genre demee noonu, wala ñenn ñi ay bitiku mbagg. Mais dañ siy génn. Bis ñëw nga, bis jot nga ñëw nga dem ci lay lebal. État d'esprit dafa am solo nit ci li muy def. Donc ñun dañoo war a changer suñu état d'esprit, dañoo war a améliorer suñu état d'esprit pour suñuy résultat. Boo ko defee da ngay am résultat. Loolu loi la, loi bu Yàlla teg ci kaw suuf la. Dox naa la maanaam même ñi dul jullit, yéeféer yi sax, ñoom ñooy ñafe di liggéey, am fulla ak fayda, teg ko ci yoon, am état d'esprit bi ci war, am ay ngandi résultat. Waxtuma la nag ñun jullit ñi, ñoo ko gën a yayoo. Kon nañ ko jëli, parce que àdduna bi fi mu toll nii, foofu la dafa toll foo xamante ni am la, mais balaa ngay am foog mu affaire leer ci sa bopp. Li gaay di wax, alal bu baax, ah, mbir mu baax, alal bu baax ci loxo waaju baax. Loolu mooy affaire bi. Donc nañu góorgóorlu ci changer suñu état d'esprit, gëstu suñu bopp. Mais loolu pour nga mën ko, foog ngay xalaat, xoolaat sa bopp, di réfléchir. Bul topp bu mbaay bi nii di dem. Dañuy xalaat, di réfléchiraat ci suñu bopp, jàpp ci mu dëgër. Après nag Yàlla mooy mottali li des. Mais yow li la war def ko, defaral sa mind, préparel terrain bi. Terrain bi mooy sa mind, na pare, nga setal ko, dindi mbalit bi, pare pour xama songu life. Résultat kenn du la ko tere am, mais foog fii baax ba pare, parce que fii bu baaxul, boo commencé jafe-jafe bu ñëwee rek nga daw. Mais nañu pare terrain bi ba pare, songu nag, ñaan Yàlla après, te day baax.
Day baax, parce que loi la, loi la. Xam nga, affaire yi, what goes around la ñuy wax, what goes around comes around. Boo struggle teg ko si rek, après di nga am. Donc tey waxtaan bi loolu la woon. Léegi ñu ngi si, xam nga, mindset, defar suñu mind, évoluer. Once again, encore une fois, daa leen di big up, xam nga, di leen jaajëfal, di wax aussi minimum, xam nga, ñi fi ne, bu leen fàtte di abonné, bu leen fàtte, xam nga, di like, di partager. Amaana du ñàkk ñeneen jot si. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ba beneen, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.